من الشيطان.
Kër Amari Ndaak, di ziara waa kër Cheikh al Islam Ibrahim Niass ca Kawlax, waaye di ziara usra al Omariya, waa kër Cheikh Omarul Fouti, di ziara waa kër Seydina Isa Ruuxullahi fii ci Yoof ji Jàmmalaay, waaye di ziara waa kër Cheikh Saadu Abihi ci Nimzaat, di ziara it wa ala kulli xaal jàngu bi ñu ngi bàyyi xel waa kër Abe, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara, di leen ndokkeel ala kulli xaal, di ñaanit ala kulli xaal sunu Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ziara waa baytillahi alxaram, ñi nga xam ne ñi hum fi istidaadaati alxajj, ñi ngi nekk ci préparation aj gi. Yàlla àggaleen leen ci jàmm ci bismillahi arrahmani arrahim, ñu jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla dafa leen xajjan mabruran wa zanban maghfur. Yàlla dafa leen aj gu neex te Yàlla nangu ko, jéggal leen seeni bàkkaar ñoom ñëpp. Lépp lu fa waay ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñi bëgg a dem te demaguñu, Yàlla na leen Yàlla may yoon bu ñu demee. Ñi bëgg a dem it te bëgg a delluwaat it, Yàlla na leen Yàlla may yoon wu ñu delluwaatee ba ziyaara baytillahi alxaram. Ndax saa su ne rek nit du doyal ci ziyaara nabiyullahi wa huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn du doyal ci di ko ziyaara saa su ne. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ak yéen kal aadati, nuñ ko daan defee saa su ne ci waxtu wi, di fàttali rek mbokk yu baax yi, di fàttali ñaari mbir yu nga xam ne waxoon nañ ko fi te saa yi ñu ñëwee baamtu ko, ndax jullit ñi man di ci jëriñu. Bi ci jëkk mooy juróom-ñaari butéel yi ñu fi waxoon te saa suñ ñëwee fàttali ko, te xam ne xéewal a ngi ci, aajo gu fajoo ngi ci, ci zaahir ak ci baatin. Ñu leen di ñaax saa su ne ñu jël juróom-ñaari butéeli Kirène yi, benn bu ci nekk ñu jàng ci fatiha, ayatul kursi yi 11, laqad jaakum rasulun 11, wa samaai wa taarix 11, ñu tëje ko benn yaasin wal quraanul hakim, ba juróom-ñaari butéel yi mat. Ñuy def na soo ndekkee jàng fatiha 33, naan mocce. Soo reeree def noonu, soo añee it nga def noonu, muy ñetti waxtu yi nga xam ne wa ala kulli xaal soo ko defee ci la benn butéel bi di jeex. Bu subaa nga jëlaat beneen ba muy juróom-ñaari fan. Juróom-ñaari fan nag mbokk mi, secret bu rëy mi ngi ci. Nombre juróom-ñaar, secret bu rëy ngi ci, nañ ci bàyyi xel. Kon sirru bu rëy mi ngi ci, te luñ ci ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Muy loo xam ne li ala kulli xaal wére di gu nekk ci nit mu jaaxal la, diis la, jëlal juróom-ñaari butéel nga ñaan ci sa borom. Mbokk mi, dañ leen waxoon ne leen su nit jëlee comprimé naan ko mu seey ci sa biir, di dox ci sa biir, di làmbatu, moom comprimé di làmbatu ba xool fa feebar ba nekk, mu àgg fa fajal la ko. Comprimé de bu mënee loolu, kon leerug Yàlla war naa man lu ëpp loolu. Ndax comprimé boo ko naanee ci biir du nekkaat doom toog, waaye day tas ci biir yaram wi. Bu tasee ci biir yaram yi, di dox ci biir yaram yi comme ni nit di doxee di làmbatu, moom it muy dox di làmbatu xur xool fan la jàngoro ji lay metti nekk, muy dox di làmbatu ba àgg fa, fajal la ko. Nga xam ne sentir nga ne ba nga naanee comprimé bi daal La mbir ma dal. Comprimé de bu mënee loolu, kon Yàlla mi nga xam ne mi moo defar sabab bi tax comprimé am, kon lu muy war a mën a doon. Noorul yaqin, noorul azamil kabir al akbar bi nga xam ne bi mooy dox ci jamono, di dox ci li Yàlla bind yépp, di changer mbir yi lépp di ci dox. Kon kooku bu duggee ci yaramu nit, kon naka la war a mel? Kon ñi bàyyi ci xel, yaa xam ne kon leerug Yàlla mën na lu ëpp loolu. Leerug Yàlla bu duggee ci biiru nit, mbokk mi, ni omo ak eau de javel di raxase bool ba mu set, noonu la leerug Yàlla di raxase biiru nit. Lépp lu cay tilim tilim mu dindil la ko, lépp lu cay metit mu raxasal la ko ba mu set wicc, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Te it du la yàqal say nelaw, du la yàqal say doxi soxla, du la yàqal sa lekk, du la yàqal sa naan. Nga xam ne Yàlla rek moo mën a faj. Kon mu ngi noonu, ñu bàyyi ci xel, muy ayatul kursi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, wa samaai wa taarix 11. Ngeen tëje ko seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, muy Yaasin wal quraanul hakim. Muy la am solo lool, te dinañ ci ñëw incha allahu, gën koo leeral bu baax. Ala kulli xaal, boobu mooy bu njëkk bi nga xam ne bi sopp nañu, mbokk yi, saa suñu ñëwee baamtu ko. Li tax nag ñu koy baamtu muy ñaari mbir yoo xam ne saa yi ñu ñëwee di ko baamtu dafa am sabab. Sabab bi nag lu jar a bàyyi xel la. Gis nga mbokk mi, àdduna bi ñu nekk nii bokk na ci li gën a sonal dunduk doomu aadama, mooy ñaari mbir yu rëy te bari doole ci nit, te fu mu songee nit rek daaneel ko, fu mu songee doomu aadama daaneel ko, muy wéradi ak ñàkk. Diggante wéradi ak ñàkk mooy ñaar yi nga xam ne fu ñu songee nit daan ko. Kon moo taxit ala kulli xaal dañuy bëgg saa yu ñu ñëwee rek ñu jiital ñaar yooyu nga xam ne bii bu la jàppee sa àdduna dootoo yëg bànneex, dootoo yëg dara. Ndax soo wéradee, soo lekkee du neex, boo solee yére doo ko yëg, soo amee bànneex doo yëg bànneex bi, suñ la joxee ñam mu neex mu naqari ci sa làmmiñ. Wéradee ngoog ak i jafe-jafeem, mu metti lool. Nga nekk ci mettitu wéradi, nes tuut ñàkk dikk ne salaamaaleykum, daldi xëcc ba ngam toog ci sa biir nekk. Nga xëy war a dundal sa njaboot, mu metti. Nga am aajo bëgg ko faj te xamoo noo koy faje. Nga xëy ñi ne laa da kër gi day dara nekk fi, te nga làmb say poos fekkoo fa dara, xamoo foo jëm, mu metti lool, xamoo koo ko war a wax ak kooku war a diis. Kon mbokk mi, ñaari mbir a ngi nii su tegoo ci nit léppam day diis. Bi ci jëkk mooy almaradul xatiir fi jismil insaan, muy wéradi gu metti, ak alfaqrul azim, muy ñàkk gu tar. Kon ñàkk gu tar, wéradi yaram bokk na ci ñaar yi gën a rëy ci dunduk doomu aadama. Mën a yàq sa jaamu Yàlla, mën a yàq sa teewlu ci wàllu Yàlla, mën a yàq sa diggante ak nit, mën a yàq sa diggante ak njaboot, waaye mën laa tàggale it sa diggante ak say njaboot. Kon mbokk mi, mooy tax nag saa yu ñu ñëwee ñu jëkkee ci bu jëkk bi, muy wérgu yaram bi, ñaareel bi muy ñàkk gu tar, ñu teg ko ci. Kon mbokk mi, nañu bàyyi xel ci li ñu Alxuraan digal. Alxuraan de waxoon nañu ci suratu Israa, muy bismillahi arrahmani arrahim: wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibat Wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila, 777. Nga commencé ko, mbokk mi, bésu altine ci guddi, nga wérdu ko 777 ca waxtu woowa. Ca ëllëg sa, muy bésu talaata, nga jël aaya bi ci topp ba tey it ci suratu Isra, muy bismillahi arrahmani arrahim: wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Mi ngi noonu, 79 ba 80. Àllarba nga dem ci soratu Naxli, ci 79 ba 80, nga jëlaat aaya bi ci tegu, muy bismillahi arrahmani arrahim: wallahu jacala lakum min buyutikum sakana wa jacala lakum min juludi al an'aami buyuta tastaxifuunaha yawma zacnikum wa yawma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin. Mi ngi noonu. Alxames nga jël ñeenteel bi ci 80 ba 81, muy bismillahi arrahmani arrahim: wallahu jacala lakum mimman xalaqa zilaala wa jacala lakum min aljibali aknaana wa jacala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum ba'sakum kadalika yutimmu Allah nicmatahu alaykum laallakum tuslimuun. Muy ñeent bi di nekk ci nombre 314, bale nekk 313, bi nekk 314. Gis nga, moo tax ñuy wax ni haula il ayati al arbaati fihinna xayratun la tuaddu wala tuxsa. Gis nga ñeenti ay, mbokk mi, waxoon nañ leen ne leen oro ngi ci, jamaa ngi ci, château ngi ci, lépp ngi ci biir. Lilladina yaarifuuna qimata haulai al ayati al arbaati, ci ñi nga xam nañ xaqan li nekk ci ñeenti ay ci ubbeeku wërsëgu dul jeex du xaaj. Gis nga, mbokk mi, suñ la waxee ne leen aaya yi loo ci ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Dañuy bàyyi xel nag ci lu am solo, muy nañu xam ne la shakka, Yàlla amul sikk sàkka. Afillahi shakkun fatiri samawati wal ard. Yàlla daal, mbokk mi, amul sikki sàkk. Dangay am yaqiin mbaa nga bañ a am yaqiin. Nañ ci bàyyi xel, ndax ki dogu ak ki doguwul du benn, ki wóolu fi mu jëm ak ki am xel ñaar du benn. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo. Su ko defee, ku naanu karrir zalika, dañ ko doon baamtu pour rek di ko fàttali askan wi, ndax dafay baax saa su nekk suñu ñëwee li nga xam ne mbokk yi dañ koy yittewoo, ñu di ko baamtu. Baamtu gi nag ndax fàttali la rek, ndax fàttali dafa am solo. Kon mbokk mi, mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo lool, muy loo xam ne lii askan wi dañ koy yittewoo ak yeneen yi ci topp yëpp, ñu di ko ñaan saa suñu ñëwee ñu baamtu ko. Baamtu gi nag du dara lu dul fàttali askan wi ñu fàtte woon fàttaliku, ñu am loo xam ne lii am na lu leen ci rëcc it, ñu fàttaliku ko, moo tax ñi di ko def. Waaye dinañ dellusiwaat ba tey it ci fi ñu toll woon ci alxames bi paase, ñu fas yéene cee jaaraat, mbokk yi, fàttaliku ko balaa ñu koy romb, ñu fàttaliku askan wi ñi ko bëgg fàttaliku, fàttaliku ko bu baax. Gis nga, bari aana ñu fi ñaanoon ne dañu bëgg a xam diggante cat ak làmmiñ, lu koy dindi ci nit, lan moo ci baax ak lan moo koy dindi.
Mbokk mi, ñi bàyyi ci xel, ndax waxoon nañ leen, indi leen nañ leen ko ci alxamis bii di ñëw. Xanaa kay dañ koy baamtu rek ci ñi nga xam ne ñi dañuy ñaan ñu baamtu ko. Gis nga cat ak làmmiñ ak bët bu ñaaw ak yooyu ak yi cay tegoog yeneen yooyu yëpp, dafa am loo xam ne li boo ko defee, mbokk mi, Yàlla dina la ci musal, aar la ci. Muy li ñu bëgg a wax, muy bismillahi arrahmani arrahim, waylun li kulli humazatin lumazatin, waylun li kulli humazatin lumazatin. Moom ngay def 1111 guddi balaa nga tëdd, boo jullee gee ba pare, ak suba balaa jant be fenk ci suba si, boo jullee suba ba pare nga def ko, ak boo jullee gee. Yaa ngi koy def bu ci nekk 111, muy 111. Soo paree nga jàng saar bi ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Waylun li kulli humazatin lumazatin, moom ngay def 111, ba pare nga jàng saar bi yëpp. Allazi jamaa maalan wa addadahu yaxsib anna maalahu axlada, kallaa la yunbadanna fi lxutama, wa ma adraka ma lxutama, naarullahi muqada allati tattaliu ala al afida, innaha alayhim musada fi amadin mumaddada, innaha suratun karimatun wa ajiba. Saar bu jara bàyyi xel la, ndax yi ci nekk yëpp dafa am solo. Benn bu ci nekk dafa am lu muy def ci nit, te nañ ci bàyyi xel. Mu ngi noonu, dinañ ci ñëw léegi gën koo leeralal askan wi, muy lu baax ci diggante cat ak làmmiñ, comme niñ ko doon ñaane. Ñu indi leen ko moom rek, moom rek. Waylun li kulli humazatin lumaza, moom ngay def 111. Yàlla dina la aar ci mbir yooyu, sàmm la ba bu la waroon nit wala mu bari ci yow du la lor te du féete fenn. Ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi xelit ne mbokk mi, wa ala kulli xaal, wa fi lqur'ani ma huwa shifaun linnaasi wa rahma. Li ñu bëgg yépp, mbokk mi, mi ngi ci téere Yàlla bu sell bi, nañ ci bàyyi xel. Muy lu jara bàyyi xel lool, te it muy lu am solo. Dañuy ñëw nag ci ñetteel bi, ñu bàyyi ci xel, muy ñetti ndox yi nga xam ne waxoon nañ ko di ko baamtuwaat. Jullit ñi di ñaan saa suñu ñëwee ñu jaaraat ci. Mbokk mi, dañ leen waxoon ne ñetti ndox nga ni, benn bu ci nekk am na lu ci Yàlla dëxëñ lu ñu xamul, ñu bàyyi ci xel. Muy diggante ndoxu taw, ndoxu teen ak ndoxu dex. Benn bu ci nekk fiihi sirrun kabir wa fiihi sirrun ajibun ala kulli xaal. Benn bu ci nekk am na lu ci Yàlla def lu mu deful ci moroomam. Ndax kat jàpp leen ni maa ul matari, muy ndoxu taw, ba muy jóge sori na, ki koy defar xamuñu ko ak nu mu koy defare. Ñun dañuy jékki rek jékki rek duñu am lu dul ndox maa ngi sotteeku. Ndoxu taw bokkul ak ndoxu robinet, bokkul ak ndoxu géej, bokkul ak ndoxu teen, bokkul ak ndoxu dex. Benn bu ci nekk ak mbiru boppam. Li nekk ci ndoxu teen nekkul ci ndoxu géej, waaye li nekk ci ndoxu géej it nekkul ci ndoxu teen. Ñu bàyyi ci xel. Kon it nañ xam ne it dexit li ci Yàlla def ci sirru nekkul it ci ndoxu teen. Kon ñett yooyu ngay dajale, mbokk mi, nga baxal ko, bàyyi ko ba mu nugg. Gis nga feebar bu nekk ci yaram, Nga di ko sentir. Nañu moytandiku di ko jëfandikoo ak ndox mu sedd. Dañuy sopp lool ñu jëfandikoo ko ak ndox mu nugg. Rawaat leen na nag ñi nga xam ne ñi dañ lay wax ne dañuy am feebar boobu ñuy tuddee rhumatisme. Kon ndox mu nugg da ciy gën, da ciy baax. Ndox mu nugg daal moo gën ci mbir yooyu. Soo ko defee ba pare, balaa nga koo jëfandikoo nag, jàngal li ñuy bëgg a tudd, mooy bismillahi arrahmani arrahim. Walshamsi wa duxaaha walqamar ida talaaha wannahaari ida jallaaha walleyli ida yaxshaaha walsamaai wa ma banaaha wal ard wa ma taxaaha wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaxa man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha kadabat samuudu bittaqwaaha is inba'asa ashqaaha fa qaala lahum rasulullah naaqata Allahi wa suqyaaha fa kazzabuuhu fa aqaruuha fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawaaha wala yaxaafu uqbaaha. Ngay jàng 15 fois, boole ko ndox moomu nga di ko sangoo lu tolloog 15 fan. Boo ko defee di nga ci am lu kawe sa njort. Muy lu am solo lool ci ñetti ndox yooyu. Ba léegi mbokk mi, gis nga dañuy farataal di wax it ne yemul foofu rek moom wa samsi wa duxaaha. Gis nga ñetti ndox yooyu soo ko boolee ba léegi nga boole ko waat ak wa samsi wa duxaaha, nga jël leen dajale leen ci benn béréb, ñoom ñetti ndox yooyu, jàng ci wa samsi wa duxaaha. Kër goo xam ne gi day lakk te lakk bari fa lool, 2 fan ñett ñene la kër gi lakk na. Soo bañee lakk bañ fa amati mukk, jëlal ñetti ndox yooyu nga jàng ci wa samsi wa duxaaha 15 yoon, mbokk mi, nga wis ko ci kër gi yépp. Fu mën a nekk nga sotti ko ci kër gi, ci buntu kër gi ak ci li wër kër gi yépp. Li wër kër gi yépp nga sotti ko ci ndox moomu, boole ceeg wa samsi wa duxaaha bi ngay jàng 15 yoon. Ala kulli xaal, insha Allah di nga ci am lu kawe sa njort. Kër googu dey dootul lakkati mukk. Rabbu samaawaati wal ardi dina ci teg loxoom, sàmmal la ko ba safara dootu ko lakkati. Gis nga wa samsi yemul foofu. Kon ñu gis ne ndekete wa samsi li mu ëmb yëpp bari na. Benn ngi noonu ci njëriñ yi nga xam ne yi bokk na ci njëriñi wa sams wa duxaaha, muy lu jara bàyyi xel lool, muy lu am solo. Gis nga soo nekkee ci dëkk boo xam ne bi ndox suuf dafa bari ak yu mel noonu di dugg si ci biir kër gi, di gaañ ay nit, di leen fitnaal, di leen sonal, jëlal ndox ñetti ndox yooyu nga jàng ci wa samsi wa duxaaha 15 yoon, nga jël ndox moomu sotti ko ci li wër kër gi. Ndox suuf luy lore, luy màtte, luy gaañe, Yàlla dina la ci sàmm yaak sa njaboot. Muy ñetti mbir yoo xam ne benn bu ci nekk dafa am solo. Gis nga wasam sengoog dañuy tënk rek ndax njëriñ yi ci nekk yépp kenn mënu ko wax. Bokk na yi ci ki nga xam ne kii dafay wët nuurul yaqiin te bëgg xam fu mu féete ak fan la koy amee. Su saxee ci wasam si wa duxaaha, lépp lu mu ci wut dina ko am. Wasam si nag day saar boo xam ne bi mbokk mi saar bu jara bàyyi xel la.
Ndax capacité am ci li Yàlla dëxëñ ci moom dafa bari, man-manam dafa bari. Nit ko xam ne kii dafa am 21 at jëm 22 at bay dugg 23 at, te ba léegi waxam desee set, làmmiñam xaw a taq, wax ji xaw a desee set, te mu bëgg mu gën a set bu baax, nay jël ndoxu zam-zam di ci jàng 11 yoon wa samsi wa duxaaha, di ko naan mu mujj ci biiram. Yàlla dina gën di setal làmmiñam, di gën di setal ay waxam. Muy wa samsi wa duxaaha wal xamari iza talaaha, saar bu kéemaane, bu doy waar, bu jara bàyyi xel. Nga xam ne wa fil qur'aani maa huwa shifaa'un linnaasi wa rahma, li ñuy wër yépp mi ngi ci alquranul karim. Mbokk mi, gis nga benn saar bi rek ak li mu ëmb ci ay njëriñ. Nañ ci bàyyi xel te xam ne lu waay wuti, lu waay di seet, lu waay di wër, lu waay bëgg, lu la jaaxal, lu tëj sa bopp, demal seeti alquranul karim. Boo ko seetee day dina la ubbi, ubbi sa xel, ubbi sa bopp, teg la fi nga bëgg a tegu. Ñett yaa ngi noonu. Su dee kër guy lakk la, boo ko jàngee ci adat biñ la wax, boole ko ñetti ndox yi, incha allahu Yàlla dina la sàmmal sa daara jooju ba safara du fa duggati. Su dee ndox su fay dugg di fa lore, Yàlla dina la ko sàmmal ba dootu ci dugg si. Kon mi ngi noonu, muy ñetti mbir yu am solo. Su la noorul yaqin soxale it nga di ko wër te xamoo fooy jaar ba teg ci loxo ak nooy def ba am ko, mooy def ba Yàlla gindi la. Inna Allah yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Yàlla daal mooy gindi ku ko neex ci yoonam wu sell bi. Kon it du tee boo jàppee ci wasam si wa duxaaxaa mu wan la yoon. Gis nga alquran làmp la boo xam ne bii daf ñuy leeral ñun gumba yi. Bu ñu nee ñun gumba yi, mooy gumba mooy ki nga xam ne kii dafa yor ay bëtam di xool te du gis dara. Gumba mooy ki nga xam ne bi mi ngi xalaat te li muy xalaat mënul fexe ba gis fu mu nekk. Gumba mi mooy ki nga xam ne kii xol bi day bëgg rek, bëgg rek la ci am, te li muy bëgg mënu ko réaliser. Loolu mooy gumba. Soo bëggee nag am ku la gindi, am leer goo xam ne gi moo lay niital saw yoon ba nga xam fooy teg sa tànk, demal seeti alquranul karim mu gindi la. Ndax kat bari aana ku yor ay bëtam di dox bëccëg ndarakam te gisul dara. Bari aana kuy xool guddi di dox te gisul dara. Nañ ci bàyyi xel, mbokk mi. Gis-gis bi gën a wóor, tegtal bi gën a wóor, gindi bi gën a wóor mooy alquranul karim. Nañ ko seeti. Kooku mooy làmp bi nga xam ne bi fu mu tàkk fu ne foofu yëpp day leer, te kenn du gëlëm ci yoonu mu la teg. Nañ ci bàyyi xel. Mi ngi noonu, muy wa samsi wa duxaaha. Solo gi mu am nag dafa bari. Yi ñi ci tudd pàcc la rekk ci pàcc yi nga xam ne bi moom la ëmb, moom wa samsi wa duxaaha. Muy la am solo lool. Sopp nañu it wa ala kulli xaal, booy tëdd guddi, boo xasee ba yegg ci sa kawlal, ba tëddee njaaxaanaay, balaa nga tëdd, balaa nga gëm-gëm bay nelaw, waxal ne: Yàlla, sama xol bi ma yor yaa ko moom, ndax yaa ma ko defaral. Xel mi ma yor yaa ma ko jox. Bët yi may xoolee yaa ma ko defaral. Maa ngi lay ñaan nga gindi ma, gindi goo xam ne gii Saa su ne dinaa xam fu may teg sama tànk, waaye saa su ne dinaa xam li may def. Su ko defee, boo ñaanee ñaan googu ci wolof ni nga ko mëne, nga jàng wa sams wa duxaaha 7 yoon. Nit buy tëdd day xëcc ngegenaayam teg ci boppam. Ngegenaay ngay xëcc teg sa bopp, daldi tàllee ko dooru tëdd, nga jël lal bi mu nekk sa wéeruwaay ndax nga mën a nelaw. Boo yaakaaree ne ngegenaay boobu moo lay may jafandikukaay ba nga mën a nelaw, da ngay juum. Jafandikukaay bu rëy bi daal, wéeruwaay bu rëy bi, li lay dimbali ba nga mën a yeewu nelaw ci nelaw yu aw yoon, mooy wa samsi wa duxaaha, mooy doon sa ngegenaay, moo lay gindi, moo lay orienté ci guddi gi ci biir nelaw yi te doo ko yëg. Kon mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel wa samse ngoog ak i njëriñam. Njëriñ yi nag laa tuaddu wala tuxsa, kenn xamul fu mu yem ak fu muy jeexee ji. Nañ ci bàyyi xel bu baax, muy lu am solo. Beneen bi ci tegu nag dinañ ci ñëw léegi, muy lu jara bàyyi xel. Dañ ko doon baamtu rek pour jullit ñi xam ko, mbokk yi nga xam ne ñoo koy teewlu man di ko xam bu baax, di xam njëriñ li nekk ci wa samsi wa duxaaha. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ñetti ndox yaa ngoog. Ndox yi nag seeni mbir dafa kéemaane. Gis nga, dañuy tënk, ndax tënk rek la nit mën a def. Al ishaaratu takfi liman aqala, junj doy na borom xel. Benn waay dafa woote ne dafay laaj tur Yàlla, soo ci bëggee jëfandiku ba ki faj sa aajo, ban waxtu moo ci gën ak naka lay tëdde. Ñi di ko tontu di ko wax ni ko nañu bàyyi xel ci li ñuy bëgg a wax, muy lu am solo. Rabbu samawati wal ardi dafa ñoo war a jaral lu bari, war ñoo jaral ñu yàq suñuy nelaw, bàyyi suñuy lal ngir moom, ndax lu fi nekk lu nekk moom. Soo nelawee mu neex moom la, soo lekkee mu neex moom la, soo yëgee bànneex moom la, su sa aaju fajoo moom la, sooy xëy di dem di dikk moom la. Kon mbokk mi, kooku war nañoo jaral lu bari, war nañoo jaral ñu yàq suñuy nelaw ngir moom. Waaye daal li ñuy sopp mooy nit na xam ni Yàlla deful dara ci hasard, lépp dafa am nu mu tëddee ak it nu muy doxee. Waaye mbir yi daal li ci gën a am solo, sopp nañu daal nit foo mën a ne ak tur woo mën a yor di ko liggéey, imma muy asmaullahi alxusna, wala isman min asmaai rawxaaniyin, wala isman min asmaai alquddaamiyin, aw isman min asmaai aljinniyin aw al afarit, aw talsam min altalasim, aw musallas wala marabba wala mu xamas boo mën a yor di ko doxal daal mbokk mi, ak lu mu mën a doon, ñu ngi lay bàyyiloo xel. Ñaari waxtoo ngi ni am na solo ci dunduk doomu aadama, nit di ci wéet ak borom. Moo xam tur Yàlla nga koy booleel, moo xam ñaan nga koy booleel. Bi ci jëkk mooy diggante minuit 1 heure, am na solo lool ci doomu aadama. Diggante minuit 1 heure du matin di ci teewal rabbu samawati wal ardi dafa am solo. Yàlla di ko ci delloo njukkal dafa am solo. Di la mu di la jaral nga ci jóg Ci deeyoo ak moom dafa am solo. Mooy bu jëkk bi. Ñaareel bi mooy suba teel balaa jant bee fenk. Diggante jant baa ngi waaj a fenk, fenkul, ca ñeeru jant yi ngay séen rek, waaye jant bi génnagul. Diggante boobu ak a jara bàyyi xel. Nit di ci teewal boromam, di ci déeyoo ak boromam, di ci wax Yàlla boppam. Ñaan nag mbokk mi, boo koy def bul bàyyi dara. Gudd fan, wér gu yaram, aaju gu faju, dund gu am solo, dee dugg àjjana ak la muy àndal ak ya cay tegoog ya cay tegu. Xëy mën a dox dem faji say soxla, day fekk Yàlla may la kàttan. Kon kàttan googu su nekkee ci làmmiñ bi àggul ci xol bi, ñu dem ne ko ah kii kat mu ngi lay woo, waaye daal sori woo ci moom, ndax ci làmmiñam rek nga yem. Nga dégg mu ne gaañi taxaw leen, bu leen fajagum aajoom wala boog bu leen àggagum ci moom, ndax fa mu war a àgg ci man àggugu fa. Ñu taxaw di xaar ndax dinga koy àggale ci xol bi wala déet. Looloo tax ñu naan jullit fu mu mën a ne, sooy ñaan sa borom na nga teewlu ci xel mi, ci jëmm ji, ci xol bi, ci ruux, ci zaahir ak ci baatin. Te xam ne it xar bi, bismillahi rahmaani rahim, waxoon nañ ne neneen xar buy dund la. Ñëpp xam nañ ne xar buy dund dañ koy lekk, waaye kenn du ko jël ni muy dund rek soob ci cin li. Danga koy rendi, fees ko, yàpp génne yàpp wi, raxas ko ba mu set, jëndi dëwlin togg ko ak ya cay ànd yëpp, bàyyi ko mu ñor, nga yàq ko, may ko mu sedd, nga door ko jëfandikoo. Bu nit mënee xam ne xar procédure boobu moo koy jëfandikoo, astamaak nag mbokk mi, ismullahi al azami al kabir al akbar al jalil al ajal alladi man daa bihi ajaaba wa man saala bihi ata. Kon mbokk yi, dañ leen di bàyyi léegi ak sunu journaliste mi ngi Marème Ndiaye, mu ñëw ak yéen léegi ci brève yi. Bu ñu paree, incha allahu, ñu door a ñëw nag waxtaan ak yéen, incha allahu, dugg ak yéen, fas yéene ànd ak yéen it ala kulli xaal, comme niñ ko naan defee alxames bu nekk ci waxtu yi, ànd ak yéen ubbi téléphone yi ba 2 heures du matin, incha allah. Lépp lu ngeen bëgg ñi leeral ko, incha allah, ñaan nañu Yàlla fas yéene ànd ak yéen leeral leen ko, incha allah. Ñu bàyyi leen léegi ak sunu xarit, sunu journaliste mi ngi Marème Ndiaye, mu ñëw ak yéen ci brève yi léegi, ñi doore àndaat ak yéen mbokk yi ba ci kanam tuuti, incha allah. Ñëwaat ak yéen. Wa nashkurukum gaayata shukr li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawm alxamis fi izaati RFM. Mbokk yi, ñi di leen bàyyi xel saa su ne ci waxtu yi, di fas yéene ànd ak yéen comme niñ ko daan defee. Muy lu am solo lool ala kulli xaal, fas yéene ànd ak askan wi ci niñ ko xalaatee ak mbokk yi nga xam ne dañuy ànd ak ñun saa su ne ci waxtu wi, bëgg ñi indi leen ay leeral ci lu am solo. Gis nga, waxoon nañ leen fi lu am solo lool, te waa bitim réew yi di woote di ñaan ñu indi leen ci ay leeral. Xanaa kay dañ koy bamtuwaat rek ndax dafa am solo lool. Gis nga, dafa am mbokk yoo xam ne yi dañuy bàyyi seen réew, bàyyi seeni njaboot, bàyyi seeni doom ak seeni soxna, bëgg rek lu ñu dimbale seen njaboot, bëgg rek Yàlla may leen loo xam ne lii Dinañ ci mën a suturlu ñoom ak seeni njaboot ak seeni am di jàmm. Bàyyi ko fii dem ci réew moom jaambur, réewum jàmbur, su guddee bëccëg, suba ak ngoon, ñu jànkonte ay metit yu tar, di jànkonte jafe-jafe yu metti yoo xam ne yi mën nañ ko wax, yi mënuñu ko wax. Te it seen yéene duwul leen lu dul rekk Yàlla ci mbaaxam jàppale leen, dimbali leen ba ñu am lu ñu indil seeni njaboot. Bari aana ko ci bàyyi waajur ay ati at ba mu génne àdduna te gisoo ko. Bari bari aana ko ci toog fa nga nekk, Yàlla téye la fa téye goog sa waajur dina génn àdduna te doo mën a ñëw, nga di ko dégg rekk mu tiis lool. Amaana waajur wi soppoon balaa muy génn àdduna mu teg bët doomam, jox ko ay ndénkaayam, dénk ko boppam, waxtaan ak moom, wax ko li mu bëgg ci àddunaam bu fi jógee. Waaye amaana Yàlla may ko loolu parce que day fekk doom jooju mu yaakaar a diis boppam, sori na ko. Doom ji it bëgg naa jege waajuram te du yomb ci moom. Fa mu nekk xat-xat yi bari, jafe-jafe yi bari, tolof tolof yi bari ba du mën a gëdd ñëw giseek waajuram. Mu metti lool, di lu jara bàyyi xel. Te doom ju nekk boo sañoon taxawu say waajur bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe, ku ci waaji génn àdduna it nga taxawu ko, jàppale ko ba xam ban yéene la am ci àddunaam. Mu metti lool. Yenn saa yi ñu ne la sa soxna wére dina te doo mën a ñëw. Yenn saa yi ñu ne la sa doom feebar na te doo mën a ñëw. Yenn saa yi ñu ne la sa waajur feebar na te doo mën a ñëw. Boole ceeg xat-xat yi ngay jànkonte fa nga nekk, boole ceeg tolof-tolof ya. Boo tëddee guddi ñëpp di nelaw nga jóg toog. Wa anta tufakkiru ila walidik wa abnaik, ngay xalaat say waajur ak say njaboot. Bu nit ñi di nelaw nga jóg toog ndax jaaxle. Jaaxle gi mënul weesu sama waajur feebar na, samay njaboot feebar nañu, bëgg naa dem nemmeeku leen te awma pexe, ndax jafe-jafe yi la wër, mettiti àdduna yi, tartar yi. Bu ñëpp di nelaw nga jóg toog, nees tuut Yàlla gën a indi yeneen jafe-jafe yu tegu ca yooya, nga jaaxle te doo xam foo koy waxee ji. Jullit nag bu nekkee moom dong ci réewum jàmbur, gisul baay, gisul mag, gisul rakk, gisul mbokk, gisul kenn ku dul moom rek, yaakaaroo kenn ku dul rabbu samawaati wal ardi. Yàlla nga yaakaar ci sa biir ak ci sa biti. Yenn saay sax doo gis ko mën a toog wax ak moom ba diis ko sa bopp. Yenn saay ngay denc naqar boo xam ne yow dong yaa koy xalaat, amoo sax kooko mën a waxtaanal. Mu metti lool ci ki nga xam ne kii bàyyi na ñaari waajuram, waaye mu metti lool ci waajur wi toogit di xaar doomam ñëw te xamul ci lan lay dund. Su feebaree xamoo, amaana sax yenn saay doom feebar bitim réew di ko nëbb waajuram bañ mu jaaxle. Amaana yenn saay doom nekk ci tolof tolof di ko nëbb waajuram bañ mu jaaxle. Su ko defee bàyyi ko rekk waajur it di dunde yaakaar, xeej na mooy dalal xelam. Waaye ak lu mën a am, mbokk mi nekk bitim réew te jaaxle lool, yow dong yàgg sa kër, gisoo kenn ko waxal, Jafe-jafe yi wër la, metit yi wër la, tartar yi wër la, nga bëgg am mu jafe, ngay lijjanti ay këyit mu jafe, nga lijjanti liggéey boo mën a suturloo yaak sa njaboot mu jafe, nga yéeg di wàcc di dugg di génn pour rek bëgg am loo yóbbul sa waa kër mu jafe. Soo ca tolloo nag te xam ne yëf yaa ngi bëgg a kéemaane, wëlbatikul nga jàpp ba set, nga julli lu mu néew néew ñaari ràkka, nga def faatiha benn yoon, nga def wadduha wal layli iza saja ma waddaaka rabbuka wa ma xala wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yutika rabbuka fa tarda alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka daallan fa hada wa wajadaka ailan fa agna fa amma al yatima fala taqhar wa amma saa'ila fala tanhar wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Rakk bu ci nekk nga jàng ci ñeenti Wadduha wa layli. Soo paree nga war a xam ne danga xëy, war a xëy suba teel lijjanti say mbiru bopp. Sopp nañu lu mu néew néew néew, donte sax 33 la ci lim, nga def ko di sa bopp Yàlla. Moo xam kayit ngay lijjanti, moo xam liggéey la, moo xam looy wuti la bëgg Yàlla yombalal la ko. Jiitalal loolu ñu wax léegi, nga door a wër wird 33 li ñuy bëgg a tudd, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu Isxaaqa wa Yaqub wa kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min zurriyatihi Daawuda wa Suleymaana wa Ayub wa Yusufa wa Muusa wa Haarun wa kadhalika najzi almuxsinin. Wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaasa kullun min alsaalihin wa Ismaila wa Yasaa wa Yunus wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Gis nga mbokk mi, gis nga aaya bi, lu tollook 18 yonent ngi ci biir. Bi qudratihim, ak seeni kàttan yi leen Yàlla joxoon ci jamono. Kenn ku ci nekk ci yonent yooyu ñu tudd am na qiima bu la Yàlla joxoon, quwwa baatiniya bu la Yàlla joxoon, ak nuurul yaqin bu la Yàlla joxoon. Wa indahum ismullahi al azami al kabir al akbar al jalil al ajal alladi man daa bihi ajaaba wa man saala bihi ata. Ak tur Yàlla bu mag bi nga xam ne bi moom lañ daan wooye seen borom bil lugatil abraniyati yi, ñu bàyyi ci xel. Gis nga mbokk mi, muy lu am solo lool. Soo ko defee 33, nga daldi wëlbati ko jublu penku, nga wax ak sa borom nag te diis ko sa bopp. Ni ngay wax ak moom mi ngi mel ni ku demoon ci directeur booy wut liggéey, di ko wax sa bopp, di ko wax li nga man, di ko waxit ngir bëgg mu jël la nga liggéey. Lu raw loolu ngay wax ak sa borom: Yàlla, man di sa jaam laa, bàyyi njaboot, bàyyi waajur, bàyyi responsabilité bu rëy ci sama ginnaaw, te njaboot gi yaa ma ko jox, waajur yi yaa ñu ko jox. Sama yéene du lenn lu dul rekk nga ubbil ma buntu wërsëg wu yaatu bu ma mën a xeetalee samay njaboot, dimbali ci suñuy waajur. Diis naa la ko, wax naa la ko, deeyoo naa ak yow rabbu samaawaati wal ard. Te yow yaay ki nga xam ne bu xobu garab bu wow jóge woon ci garab rot ci suuf, yaa ngi koy dégg. Innaka samiun alim, aji dégg nga, aji xam nga. Yaa rabbi, diis naa la sama bopp. Anqizni min al faqri, anqizni min addiqi shadid, anqizni ya rabbi min al fitnati wa taabi wal mashaqati wa diqi shadidi fi lxayaat.
Yàlla xeetali ma nga génne ma ci coono, randalal ma jafe-jafe yi, indil ma yomb-yomb. Lu ma sumb lu ne, Yàlla sumbale ma ci. Lu ma laal lu ne, Yàlla maa ngi lay ñaan nga barkeel ko ci dara jaay aaya bi nga xam ne bi jàng naa ko, yow rabbu samawati wal ardi, te yow rek yaay ki mën a faj aajo, te yow rek la ñuy di sunu aajo. Su ko defee nga xam ni soo xëyee it bay dem, boo yëkkatee sa benn tànk, balaa nga ko teg ci buntu néeg bi ci biti, taxawal ci bunt bi balaa nga génn, nga ne: Yàlla, maa ngoog, maa ngi nii di dem ci soxla ya. Yaa ma gën a xam li ci biir, yaa ma gën a xam li ci biti. Ba ma jëm, la fa xew xam nga ko, la fa nar a xew xam nga fa, la fay waaj a xew te xewagu fa xam nga ko, lañ ma fay waxit xam nga ko, lu fa jafe xam nga fa, lu fa yombit xam nga ko. Dénk naa la sama bopp te maa ngi dem. Su ko defee, boo taxawee ci bunt bi, nga jàngat: wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmi narfau darajaata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu Isxaaq wa Yaqub wa kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qabl wa min zurriyatihi Daawuda wa Suleymaana wa Ayuba wa Yusufa wa Muusa wa Haarun wa kadalika najzi almuxsinin wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaasa kullun min alsaalihin wa Ismaila wa Ilyasaa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Mu nekk sa dernière ñaan booy ñaan ci buntu néeg bi balaa nga génn. Mbokk mi, loo weetoon di nga am ku la wettili, ndax Yàlla dina la yebalal ay soldaar yoo xam ne de laa taraahum, doo leen gis, ñu topp ci sa ginnaaw. Foo taxaw ñu taxaw fa, foo bunt boo fëgg, buñ la yeexee ubbil, ñoom ñoo lay ubbil ne la duggal. Te ñi ngay waxal duñ leen gis, yow mi wax ak ñoom it doo leen gis. Lu jafe ñu yombal ko, lu xat ñu fexe ba mu oyof, lu nara tàgg ñi tàgganti ko ba say mbir commencé di yomb. Nga xam ne lii kat ndimbalul Yàlla ñëw na. Yàlla ngi ay gaa yoo xam ne fu ñu taxaw kenn du leen gis, kenn du leen xool, kenn du leen teg bët. Lu ñu bëgg yombal yombal ko, lu jafe lu ne day yomb ci ñoom. Yomb yomb jafe-jafe daal ci nit la am, waaye gaa yi Yàlla yi kuñ ki yebal ku ne mission bi ngay dox du tardé, te saa su ne buñ ñëwee lépp lu jafe dana yomb. Kon nañ ci bàyyi xel. Lii moo taxoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi rek moo waxoon ñu baat boobu, te baat boobu ba léegi day gën di yaatu, muy addu'a u silaaxul mu'min, ñaan daal mooy ngànnaayu jullit. Kon mbokk mi, xat-xati jamono ngoog, nañ ko ñaan rabbu samawaati wal ard. Bàyyi waajur ginnaaw, bopp bi tëju, jaaxle, bàyyi jabar, bàyyi doom, bàyyi yaay, bàyyi bàyyi, te kenn ku ci nekk am ci yow cër boo xam ne bi fu mu nekk di la xalaat, yow it foo nekk di leen xalaat. Mu metti lool, muy jafe-jafe bitim réew. Lilladina hum fi buldaanil ajnabiyati, ñu bàyyi ci xel, muy la am solo lool. Kon mbokk mi, boo tolloo bitim réew ba tollu foofu, lii ñu tudd léegi, deeyool ak rabbu samawaati wal ardi, diis ko sa bopp, wax ko fi nga toll, moom rek moo la fa mën a génne. Am na xat-xat buy nekk ci dunduk doomu aadama, rabbu samawaati wal ardi rek moo ci mën a ñëw, moo ci mën a intervenir, mbir ma sotti. Kon mbokk mi, mi ngi noonu. Fal na mudd aydina ilallahi azza wa jalla, asallahu an yab'asa alayna maqaman mahmud wa ma dalika ala llahi bi aziz. Añuy tàllal suñu loxo rabbu samawaati wal ardi, ndax Yàlla rek moo ñu mën a génne ci fitna yi, xat-xat yi, ñàkk gu tar gi, wére di yaram yi, bopp yu tëju yi. Waaye nag nañu moytu liñ fi waxoon te daañu ko baamtu. Nañu moytu gaaw mer, naqari deret, gaaw a gis sunu bopp. Ndax kat mbokk mi, Waxoon nañ ko, dinañ ko baamtu. Mer day yokk xol feebar, day yokk tension, naqari deret day yokk tension, yokk feebar. Ndax kat soo dugalee ci sa xol naqar, nga di ko xalaat boo tëddee, boo yeewoo di ko xalaat, xol bi di gën di baat, nga tee naqar woowu ne du génn ci xol bi. Bu subaa wala ginnaaw suba wala ginnaawaati suba, beneen naqar ne salaamaaleykum, nga encaissé boole ko bi fa nekkoon fan yi paase, nga daal di denc. Xol bi gën di fudd rek di battre. Nga toogati weer wala 15 fan, beneen naqar bu bokkul ak yooyu ñëwaat, nga jël jox xol mu encaissé. Ngay dem rek, xol bi di gën a fudd rek di battre. Nga dem ci médecin bi, mu xool la, ne laa yow fa sa fan yi sa tension dafa yéeg, il faut nga dallu ndax tension bi wàcc. Nga dallu dem, mu xoolaat la ne la wàccegul. Booy boo nga xam ne benn naqar yu bari yi nga dajale sa xol day yokk tension bi, day yokk battement cœur, te su boobaa bu baree te gaawula deñ, fa mu jëm ak yow du baax. Kon mbokk yi, nañu moytu. Feebar la ñuy jural ak i jàngoro. Moom naqar ak mer, lu muy def ci nit wala boog li muy yàqal nit moo ëpp lu mu koy defaral. Kon ñu bàyyi ci xel te di ko teewlu. Nañu fexe ñu man sunu bopp, ndax kat xol ñoo ko moom, moomuñu. Waruñu ko bàyyi mu ñuy teg lu ñu àttanul. Ñun ñoo ko war a teg, waaye boo ko bàyyee mu yóbbu la foo xam ne fii du la gënal. Xel yaa ko moom, téye ko, doxloo ko fi nga bëgg mu jaar fa. Jëmm ji kazalika. Kon bu ñu maîtriser wul suñu bopp, mbiri àdduna dinañu maîtriser, yóbbu ñu foo xam ne fii duñ ko sañ a bañ. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Ndeysaan, moo tax ñi naan awliyaullahi al uzma, nitu Yàlla yu baax yi, ndeysaan, xamuñu bànneex, xamuñu naqar. Muy lu jara bàyyi xel. Waaye dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Xanaa kay dañuy fas yéene ànd ak mbokk yi, ubbi téléphone yi, ñu mën a waxtaan ak ñoom, taataan seeni bëgg-bëgg ak seeni soxla ak seeni yitte. Ñu fas yéene ànd ak ñoom ci téléphone yi. Wa nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin xamis fi izaati RFM, wa nahnu fi intizarikum xaalan bi haadayni raqmayni mahma ittasaltum bina insha Allah, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mbokk yi, numéro yaa ngoog ci ñi nga xam ne ñi bëgg nañu ànd ak ñun ala kulli xaal, wax seeni yitte, ñu di leen teewlu ci numéro yooyu, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ma zilna xata al aana fi intizarikum bi haadayn arraqmayni insha Allah, ida tasaltum bina xaalan insha Allah. Mi ngi noonu, ñu bàyyi xel ci ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw. Jam tan tan, a hiiraani? Alhamdulillah, no galle waɗi? Alhamdulillah. Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah.
Mi yiɗino heɓde numéro ma.
Eey. Eey, jaggu ligne o, wonde régie o tottay ma numéro o jooni, inchallah.
Inchallah, Ba, Ba.
Moƴƴi, inchallah. Inchallah. وما زلنا في انتظاركم كالعادة بهذين الرقمين على كل حال. إذا اتصلتم بنا حالا ستجدوننا حاضرا كالعادة بدقة وسرور حيثما اتصلتم بنا إن شاء الله. نحن في انتظاركم حالا إن شاء الله. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh, ñu ngi ziar.
Yàlla yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Tabarkalla, tabarkalla.
Alhamdulilah.
Dañ doon laaj, laajoon nañ ko bu yàgg waaye dañuy amul woon tontu, maanaam garabu poftan ci kër.
Waaw.
Waaw, xam nga dañu joxoon nañu baaxul, mais jotuñu woon détaillé. Léegi nag ñu doon laaj ba xam ku ko bëgg a dagg nooy def ba dagg ko.
Garabu poftan.
Waaw, donc ko xam poftan ak darkase da nga noonu baaxul ci kër.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi.
Jotoon nañ ko laaj, mais nag jotuñu woon am tontu. Déglu na émission ba mu jeex, mais amuñu tontu bi.
Waaw, xam naa xat bi waxtu yoo xatoon rek, waaye dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Waaw, nga dimbali ñu tamit ku ko bëgg a dagg tam duñ ko bëgg a dagg ba xam comme baaxul nañ koy daggee. Ok, jërëjëf.
Incha allah.
Kon ñu ngi taaxirlu kon dégg.
Baax na, incha allah.
Ok.
Jërëjëf. Ñun di bàyyi xel ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
De paa bi laa soxla woon.
Waaw, bismillah.
Allo, Paa Ba.
Waaw.
Ñoo ngi rafetlu émission bi. Kontaan nañ ci lool, wax dëgg yàlla, ndax nañ ci am xam-xam bu rafet. Di sant di gërëm. Di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér. Kontaan nañ ci lool lool lool. Waaye nag bëggoon nañ nga baaxee ñu sa numéro.
Waaw, teel ligne bi ñu jox la numéro bi léegi incha allah.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf, jëlal ki ci régie bi mu ngi la koy jox léegi incha allah. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ngeen mën naa nag ñun xaalan bi haadayn arraqmayni incha allah. Iza tasaltum bina xaalan sa tajidunana xaadiran kal aadati bi diqatin wa sururin ala kulli xaal. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo, ça va?
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ah, yal na yàlla boole ziar.
Alhamdulillah.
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 Waaw, man dafa am lu ma doon laajte.
Waaw, bismillah.
Waaw, dafa am benn bés dama gént war benn mbaam. Léegi nag dafa am beneen lu ma ne fas daal may war ma daal dafa doon dajante daal la war bi neexul noonu trop. Am keneen ku mu indi benn mbaam ni ma góor comme kii day bañ beneen mbaam bi kay war ci mbaam bi suur trop war daal. Après am na ay góor jigéen yu jiitu doon dem, ma waan baat nag topp ci ñoom. Loolu laaj ba xam loolu laa. Waaw, loolu daal laa géntoon.
Jërëjëf.
Doon dama bëggoon tam am seen numéro.
Waaw, ki ci ligne bi naa la ko jox léegi, teel numéro bi, teel téléphone bi incha allah.
Waaw.
Soobee yàlla. Waaw, xam naa ni gént gi dañ koy tënk rek ba suba, ndax suba la tafsirul axlaam, firi gént suba la. Tey ñu ngi ci manaafi al quran al azim, ñu ngi ci les vertus du Coran incha allah. Ñu bàyyi ci xel firi gént bi moom suba la incha allah, waaye du tee nañ ko tënk, teel ko ba suba incha allah. Bu ñu commencé émission firi gént bi suba, ñu leeralal ko. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Waaw, xam naa dinaa àndaat ak ñun ci kanam tuuti. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah, bismillah. Allo. Waaw, xam naa dina ñëw léegi ci kanam àndaat ak ñun. Ma zilna fi intizaarikum xaalan incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Waaw, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, góor gi, man de sa numéro laa soxla woon.
Waaw, bul coupé léegi, daa ñu la jox numéro bi léegi xaalan incha allah.
Waaw, bu soobee yàlla, jërëjëf.
Incha allah. Mbokk mi mi ngi noonu, nañ ci bàyyi xel ala kulli xaal. Muy lu jar a bàyyi xel ala kulli xaal, dinañ ci ñëw léegi, waaye dañuy fas yéene ànd ak mbokk yi nga xam ne ñi dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi. Ñoom it Di ànd ak ñun ala kulli xaal. Ñu ne ñu fas yéene ànd ak ñoom kalaadati. 88 628 14 14. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam oustaz.
Waaw.
Ñu ngi ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziyaara.
Waaw, waxtaan wi am na njëriñ.
Dëgg la.
Waaw, sa numéro la ñu soxla woon.
Waaw, teel ligne bi léegi, ki ci régie bi dina la jox numéro bi léegi, incha Allah.
Waaw.
Incha Allah. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mi ngi noonu, ñu bàyyi xel ci ligne bi ñi nga xam ne ñi dañuy bëgg a ànd ak ñun ci ligne bi, jokkoo ak ñun. Ala kulli xaal, ñu leen di xaarandi ci 88 628 14 14. Ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Waaw, bismillah.
Soxna, nga def sëñ bi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw oustaz, li laa soxloon.
Waaw, bismillah.
Waaw, dama bëggoon numéro.
Waaw, numéro bi nga soxla.
Waaw, numéro bi laa soxla, waaw.
Waaw, teel ligne bi léegi ñu jox la ko, incha Allah.
D'accord.
Bul coupé. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. يمكنكم أن تتصلونا حالا إن شاء الله، ونحن ما زلنا في انتظاركم كالعادة في إذاعة RFM بهذين الرقمين حالا إن شاء الله. Ñu ñëw fi ñu toll woon léegi ci lu am solo li nga xam ne mbokk yi. Waaw, dañuy fas yéene nag ziyaara ñi nga xam ne ñuy fas yéene ànd ak ñun, ñi ziyaara leen te warloon ziyaara, xëj na waxtu xat-xato waxtu wi. Ñu jël ki ci ligne bi door a ñëw ci loolu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Seydi.
Waaw.
Jaañ la, maa ngi ziar bu wér baax.
Jërëjëf yaa, na ngeen def?
Maa ngi ziar bu wér.
Yal na Yàlla nangu ziyaara, Jaañ.
Di la laaj rek. Guddi àjjuma ji. Ngëneel laxat jaaxum.
Nga ne li laxat jaakum.
Waaw, lu amoon nañ solo lool, amoon na ci lool. Waaw, su fekkee ne si numéro bu ko nañ ko jël aussi.
Waaw, teel ligne bi ñu jox la ko léegi, incha Allah. Dinañ ci ñëw léegi ci ngëneel li laqad jaakum ci ligne bi léegi, incha Allah. Ñi ziyaare ñi nga xam ne ni dañuy bàyyi xel saa su ne, sànq ci waroon na ànd ak mbokk yi ñuy bàyyi xel di Babacar Sène ci Emirates, Sidi Seck OFNAC, Adja Ndiko Fall borom këram Adama Ndiaye, Adja Khady Sy ci Jaksaw, Adja Mati Diaw Cité des Magistrats, Mouhamadou Moustapha Yali, Mujibu Lay, Modi Ndiaye Cité des PV, ñoom ñëpp fàttewuñ ñeen. Alxaaji Pape Gallo Badiane, sunu xarit, sunu kóllëre, ñu ngi koy ziara. Maxataal ci Italie, Madiagne Gueye, Nafisatu Ngom, Adja Fadima Tall, Alxaaji Diop, Ndey Sala Ndiaye, fàttewuñ ko, Oustaz Ndiaye ci rajo Dunia ba Mbour, di ziara Walimata Mbay Midina ci fii ci Dakar, mu Mouhamadou Ndour, Pape Diop, Aminata Diallo ci Thiès, Mouham Moussa Sène Afrique du Sud, Tuuti Mbay moom it ci Midina di ñu koy ziara, Alxaaji Diop ci Touba ñu ngi koy ziara, Abdoul Aziz Ndiaye ci Tiwaawoon, Serigne Maodo Si, ñoom ñëpp fàtte woñ leen. Di ziara Adama Jaxate kër Demba Ngoy Njaxateen, waa kër Xaalima Jaxate Kala yi, ñoom ñëpp fàtte woñ leen. Marie Justine, ñoom ñëpp fàtte wuñ leen. Ala kulli xaal, dañ leen di bëgg saa su ñëwee ñi di leen ziar, ndax ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu yi. Di fas yéene ànd ak yéen 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi dolli ziar.
Naka coono yi? Bismillah.
Ñu ngi sant Yàlla, di la sant rek, di rafetlu waxtaan wi.
Dëgg la.
Waaw, dafa am nag benn gént gu ma doon laaj. Nga leeralal ma ci. Dama gént Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma gis ko ci taatu garab gu lëndëm daal, gu sëkk. Moom moo ñëw fekk ma foofu, mu ngi yore kaamilu alxuraan, yore ab kaan. Mu fekk ma ci taatu garab gi, mun ma: "Yow xam nga ma?"
Ma ni ko xam naa la kay. Mun ma man la kan? Ma ni ko yow la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mun ma ndax xam nga lu tax ma feeñu la? Ma ni ko déedéet. Mun ma su ma dellusee dinaa la ko wax. Foofu laa yeewoo.
Baax na, incha allah.
Waaw, ma ci doon sàkk leeral.
Baax na, dinañ ci ñëw incha allah.
Beneen bi ci des. Dama gént sama waajur bu góor. Allo?
Waaw.
Dama gént sama waajur bu góor dafa génn àdduna. Man nag ma opéré woon ci lalu hôpital bi ma tëdd nag. Ma jóg, ma mel ne ku jóg di dem. Muy taw, ma gis sama waajur bu góor mi ngi taxaw ci taw bi, yor parasol, yore kaamilu alxuraan, taxaw ci taw bi, yor sol yére yu weex, waaye mi ngi tawte ba tooy xep. Ma ñëw ni ko waa papa, yow lu tax nga tawte nii? Mun ma yow mi yaa ma tax a tawte, yow laa doon xaar. Mu am benn oto bu weex bu doon daw di ñëw, ñaari góor ne ci, ñu ubbi bunt bi naan ma kaay dugg, kaay dugg. Ma ne ko dugguma, dugguma. Am beneen xale bu jigéen ànd ak ku góor daal di ñëw ni ko man maa bëgg a dem, kay bëgg la dem rek. Ñu daal di jël xale bu jigéen bi dugal ko ci oto bi, daal di dem ak moom. Man ci laa def nag ci sama waajur bu góor bi. Ma naan ko papa, yow yaa ngi yore parasol ba pare nga tooy xepp nii. Mun ma yow mi yaa ma tax a
Waaw, dinañ ci ñëw incha allah. Firi gént bi nag xam naa ne dañ koy bàyyi xel ndax suba la firi gént. Tey moom ñu ngi ci manafil Quraanil azim, muy les vertus du Coran, waaye dinañ ko tënk rek comme ni ñu ko waxee woon sànq. Ba suba, suba la firi gént incha allah. Yooyu ñuy laaj yëpp, bu soobee Yàlla, bu soobaa daañu ko gën a indi. Ñi bàyyi xel ci firi gént suba la, muy àjjuma incha allah, waaye du tey ñu tënk ko rek. Ala kulli xaal ba àgg ci émission bi incha allah. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Allo, waaw, bismillah.
Waaw. Émission bi laa bëgg a dugg.
Waaw, da ngay wàññi sa rajo ñu déggante bu baax.
Wàññi rajo bi.
Waaw, sa rajo ndax ñu déggante bu baax.
Ndax ah rajo bi, waaw.
Waaw, sa bos.
Waaw. Waaw, rajo bi saral na, wàññi wàññi. Waaw, léegi kon man la maa dugg na.
Waaw, bismillah.
Waaw, léegi man li mu la bëggoon laaj. Allo.
Waaw, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man de suma problème daal mooy man daal dama am ñaari soxna, wante daal suma ay fii kenn ki dafay mel ne que guddi gi daf may soit xama jam tànk bi wala loxo bi daal. Su ma yeewoo suba si daal, suma énergie yëpp dafay dem. Bon, léegi ma ne ko nag yow, est-ce que amuloo problème wala seen waa kër? Dama xamul nag loolu yow, parce que man laajte naa ñu ne moom kenn du ko tooñ yow. Waaw, loolu daal mooy suma jaaxal.
Baax na.
Doon na ba xam.
Incha allah, baax na, dina ci ñëw incha allah. Jërëjëf. Shukran, sanati bi zalika incha allah. Ma zilna fi intidarikum kal aadati bi diqqatin wa surur iza ittasaltum bina 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mbokk yi, ñi leen di bàyyi xel ci ñaari numéro yi xaalan incha allah, iza ittasaltum bina xaalan incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, mbokk mi ngi lay ziar.
Ah, mbaɗɗon tampere?
Jam tan, alhamdulillah.
An celli de?
Mawɗum, alhamdulillah.
Eyyi, ko numéro o cohlunomi de.
Eyyi, jaggu numéro o, jaggu ligne o, wonɗo régie o totta ma numéro o joni inchallah.
Eyyi.
Eyyi. Mi ngi noonu, ñu bàyyi xel ci loolu. Ala kulli xaal, dina ñëw léegi ci mbokk mi laaj ci diggante paftan ak darkase. Dañ ko waxoon ne leen paftan ci kër baaxul, darkase ci kër baaxul. Yemul foofu sax, dafa am leneen luñ ci yokkaat, ñu bàyyi ko xel.
Salaan ci kër baaxul. Ñu yokk ci loolu, nit ñi xamee ko noonu. Ñett yi ñuy tudd yëpp, benn baaxul ci biir kër: darkase, poftan ak salaan. Ñett yi bu amee ci kër, sopp nañu ngeen dindi ko su ngeen ko mënee. Dindi bi nag amul dara luñ ciy jàng, ndax dara nekku ci. Boo ko dindee, dara du la ci fekk. Waaye dindi ko daal ci kër gi moo gën. Boo ci jàngul dara it du wàññi dara, mën nga ko gor rek génne ko ci kër gi. Ñi bamtu ko muy poftan, darkase ak salaan. Ñu bàyyi ko xel. Yooyu ñu lim noonu, benn bu ci nekk ci biir kër nañ ci bàyyi xel. Kon soo amee sa biir kër, soo ko mënee dindi, nga dindi ko. Ñu bàyyi ci xel, muy lu jar a bàyyi xel. Boo koy dindi nag, mbokk mi, jarul jàng dara, ndax dara nekku ci. Dindi ko, mën nga ko dindi, mën nga ko gor, dindi ko sa biir kër te dara du la ci fekk. Kon mu ngi noonu, ñu bàyyi ci xel ñetti garab yooyu daal ci biir kër moom gënul. Kër goo xam ne kii ay njaboot a nga fa, am na nit ñu fay nekk di wut seeni wërsëg, seeni am-am. Ñetti garab yooyu ñu bamtuwaat ko: poftan, darkase ak salaan ci biir kër gu ay nit net daal dafa dund, dafa fanaan, dafa yeewu, dafa génn. Soo ko mu ngi su ngeen ko mënee dindi mooy gën, waaye dindi gi dara nekku ci ala kulli xaal. Beneen bi, mbokk mi day laaj ñu indil ko ngëneeli laqad jaakum rasulun min anfusikum. Laqad jaakum waxoon nañ ko, dinañ ko baamtuwaat. Booy def long voyage, yor sa oto di ko dawal di dem fu sori, nga dugg ci bismillahi rahmaani rahim, bëgg Yàlla génne la ci alhamdulillahi rabbil alamin. Booy dem, jàngal wa laqad jaakum 66. Booy dellu si, jàng ko 66. Booy dawal avion, nga yor responsabilité ay nit yu dul jeex. Boo yëkkatee sa avion di ko dawal ci jaww ji, ngay aviateur, jàngal laqad jaakum rasulun min anfusikum. Soo dee dem mission bu mu mënti doon, nga yor responsabilité ay nit ñuy dox ci say waaw, nga bëgg ànd ak ñoom yóbbu leen ci mission bi ci bismillahi rahmaani rahim, ñi ñibbisi ci alhamdulillahi rabbil alamin. Booy dem, jàngal laqad jaakum 66 aller, 66 retour. Di nga dem ci bismillahi rahmaani rahim, ñibbisi ci alhamdulillahi rabbil alamin. Soo yoree bato di ko dawal, responsabilité nga dugg ak moom ci biir géej, nga bëgg a dem ci bismillahi rahmaani rahim, ñibbisi ci alhamdulillahi rabbil alamin, jiitalal laqad jaakum rasulun min anfusikum, 66 aller, 66 retour. Bato boobu de dina dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm te du am benn xat-xat. Muy la am solo lool, mbokk mi. Soo yoree usine boo xam ne bi ay junni nit ñoo ci nekk di ci liggéey, nga bëgg saa su ne catastrophe bañ fa am, jafe-jafe bañ fa am, musiba bañ fa wàcc ci usine bi, jàngal laqad jaakum ci buntu usine bi balaa nit ñi di xëy si. Bu ñu wàccee it, balaa nga tëj sa buntu usine, jàng ci laqad jaakum, benn bu ci nekk 66. Mbokk mi, ala kulli xaal, gis nga ngëneel yaa ngoog, du jeex du xaaj. Laqad jaakum li ci nekk yëpp, mbokk mi, rëy na, am na solo, muy lu am solo lool ci fànn yëpp. Kon laqad jaakum di ko jàng dafa am solo.
من بعد.